Di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi daje tey ci coalition Sonko président, nga xam ni dañ ma cërale ma bokk ci ñi nga xam ne ñoo fi war a yëkkati seen kàddu pour wax ak askanu Sénégal, wax ak àdduna bi yépp. Kon kilifa yi nga xam ni ñoom noo toog ci taabal ji ak ñee ca wet ga, nga xam ne ku ci nekk ci ñoom, ñu bari ci ñoom ay candidat lañu woon ci élection présidentielle yi nu jublu, te ñu bari ci ñoom d'accord a tege ne seen candidature à l'élection présidentielle ngir topp ci ab candidat boo xam ne jàpp nañ ñu ëpp ci Sénégalais yi moom lañ bëgg a fal le 25 février 2024, mu tudd Ousmane Sonko. Kon kilifa yii fi daje ay kilifa yu mag lañ, parce que gis ngeen leen ak seen dayo. Mais malgré loolu dañoo jël seen responsabilité. Gis ne naam déposé woon nañ ñoom ñëpp dañoo bëgg a dooni candidat, ñu ëpp ci ñoom nee nañ dellu nañ ginnaaw ci li ñu doonoon candidat pour nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko, pour dooleel candidature am, ndax rek bëgg lu neex Sénégalais yi. Parce que ku bëgg lu neex Sénégalais yi da nga nangu ni Sénégalais yi ñu ëpp ci ñoom li ñu bëgg mooy Ousmane Sonko nekk candidat, ñu fal ko mu joyantiwaat réew mi. Kon nag loolu moo tax nguur gi nu jàkkaar lool, du ma ñëwaat ci li ay dafe wax sànq, ndaxte nguur gi nu jàkkaar lool bi ñu def génnee ci élection 2019 yi, ñu gis ne président Ousmane Sonko ak score bi mu defoon en 2019, ñoom seen biir sax taxaw nañ waxal ko seen bopp ne bi ñu gisee ni kii kat buñ jógul ci moom 2024 dafa ñëw nar a ñëw faagaagal ñu jaar suñu kaw jàll, kon nañ wut ay pexe yu ñu jaar ba moom du mën a doon candidat. Kon depuis 2019 ci la ñu nekk, jóguñu ci di wuti pexe. Mais olof yi dañ ni Yàlla moo gën moo ay ci póotum buur, day fóoti yére mi weex tàll ba weer mu ñëw tawaat ci kawam, fokk mu dem daal di fóotiwaat. Kon nag tey ñoom lii seen jafe-jafe mooy temps wu fóotiwaat amu fi, ndaxte dañuy sëgg bëre, dañuy sëgg bëre, ndaxte ki nga xam ne moom moo leen tiital ba tax ñu wut seen i ndëgg sërëx, lu ne ñu jiñ ko ko, yéen ñëpp ngeen teewe, àdduna bi yëpp teewe, lu ne ñu jiñ ko président Ousmane Sonko, ba mujje sax ci ne daa sàcc ab portable. Lan ko jiiñoon yëpp nërmeelu. Juge yi jël seen responsabilité, mu commencé ci juge bu Ziguinchor, du ma ci dellusiwaat, ay dafay wax na ko sànq, ñun ñëpp ñu fekkee procès ba, juge bi ni leen yéen gouvernement bu Sénégal ak agent judiciaire de l'État ak say avocats yu bari nga xam ne li ngeen di fayee sax seen sunu xaalis la ñun Sénégalais yi, te Ousmane Sonko bokk ci Sénégalais yi. Loolu rek problème la ci li nga xam ne moo xewoon ca Ziguinchor ak fii ci Ndakaaru. Waaye ñaari juge yëpp jël seen responsabilité, daan ni déglu nañ parti yëpp, déglu nañ avocat yi nga xam ñoo layal nguur gi, déglu agent judiciaire de l'État, déglu avocat yi nga xam ñoo layal Ousmane Sonko. Ñu ne ñoom daal li ñu gis mooy Ousmane Sonko dañ koo bëgg a jaay doole, kon nañ ko delloowaat ci biir fichier électoral bi. Kon nag Ousmane Sonko nañ ko jox ay fiche de parrainage am, mu dem defi parrainage am comme ñëpp. Loolu ñaari juge yi wax, muy bu Ziguinchor comme bu Dakar, Sénat bu njëkk bi waxoon ko, loolu lépp ñu tege ko ne di jaay doole. Ñoom waa DAF ñu yore fichier électoral bi di jaay doole, ñoom waa Direction générale des élections di jaay doole, Caisse de dépôt et de consignation également di jaay doole. Waaye lu nu fàtte mooy réew mi dafa am bànqaas boo xam si ci mbirum élection moom code dong moo mën a décider, muy le Conseil constitutionnel. Te Conseil constitutionnel dafa am lu mu àtte woon ci ginnaaw. Li mu àtte woon ci ginnaaw sànq ay dafa ñëw na ci, mooy li xewoon en 1998, ku tudd Insa Sankhare mu dem yore liste élection député am, war a dem Trésor public bu Dakar. Jour boobu lañ doon tëj élection yi pour ku bëgg a nekk candidat nga andi sa 3 millions yi nga waroon a joxe. Au lieu ñu ubbi guichet unique, parce que élection yi dafa waroon a jeex à minuit, 18 heures jot, ñoom ñu tëj seen i bureau, ñoom waa Trésor dem ñibbi. Moom mandataire bi mu dem di déposer 3 millions, ñu ne ko tëj nañ. Mu dellu ministère de l'Intérieur, ministère de l'Intérieur ni ko ñun mun ñoo jël xaalis bi pour ñu bëgg koo forclos. Mu daal di muus bàyyi ba altina ja, naam délai ba jàll na, mu yóbbu ab huissier, mu constaté ko, mu déposé xaalis ba, jël kayit ban ko jox, mu boole ko ci dossier am, yóbbu ko Conseil constitutionnel. Nous étions donc en 1998. Conseil constitutionnel daal di àtte, daan ni kii nga xam ni demoon na pour déposer ca délai la demoon pour déposer, waaye administration bi ñoom ñoo jëlul matuwaay yan waroon a jël pour permettre ko mu déposer avant minuit. Comme wane na ci Ab huissier bu ko constaté que dem na sax ba ministère de l'Intérieur pour wane ne dafa bëgg a déposer, ñu bañal ko ko. Kon këyit woowu day remplacer këyit wa nga xam moom la waroon a am avant les délais. Kon loolu li nga ci jàngate mooy, comme ni ko Ayib dafay waxe, këyit yi ñuy laaj muy juróom-ñeenti këyit, juróom-ñeenti këyit yépp Ousmane Sonko am na ko, ndaxte bu mu ci amul, ça veut dire que ñag ko waroon a jox moom wane na ay firnde yu tax ni wane ni dem na fa pour jëli ko. Li ñuy tuddee en français les diligences utiles ont été effectuées par le mandataire de Ousmane Sonko, muy Ayib Daffé. Kon comme la waroon a def yépp def na ko, bu ci nekk constaté na ko par huissier, huissier ba déposé na. Kon li ñuy xaar ci Conseil constitutionnel mooy mu dàbbaliwaat jurisprudence bi, maanaam la mu dogaloon ca 1998 mu dogalaat ko. Te maa ngi leen di fàttali loo xam wax naa ko démb ci sama chronique. Ma ne dafa am professeur bu mag bu tudd Sidi Alpha Ndiaye, nekk kàngam fii ci université bu Dakar. Démb mu bind texte bu rëy boo xam Sénégal gépp ko partagé. Ma kontaan ci ni ko Sénégalais yi partagé. Ma ne kët kii comme tubaab la bind, bàyyil ma reeteet ko, daal di ko faram fàcce ci wolof pour Sénégalais yi xam lan la bind. Mais biñ ko bindee, biñ ko faram fàccee ba mu leer Sénégalais yi, Sénégalais yi dañ koo partagé, ñëpp gis ni kon gën naa leerati, parce que dese woon na sax leer seen bopp ci ñenn ñi, parce que ñëpp xëy na amuñu woon niveau intellectuel bi leen mënoon permettre loolu. Kon nag biñ ko jàngatee, ñu gis ni li mu wax en tant que universitaire, parce que nag rôle universitaire mooy bu ne réew mi nekkee ci jiixi jaaxa, nga taxaw àtte, taxaw jël sa plume, daal di wax li nga xam ne mooy dëgg. Kon Sidi Alpha Ndiaye, loolu mu def démb, Sénégalais yu bëri rafetlu nañ ko. Li mu wax nag lu leer la. Nee na kenn mënta tere Ousmane Sonko nekk candidat ci élection présidentielle, incha Allah, yu ñu jëm le 25 février 2024, parce que amul lenn loo xam ne mën nañ ko opposé luy tee mu nekk candidat. Léegi nag, comme léegi loolu leer na, déposé nañ candidature bi, ñi ngi xaar Conseil constitutionnel def tirage am. Bu ñu defee tirage am ba pare, léegi nag bu ko defee, Conseil constitutionnel, ci lu nu gëm ñun mooy mënta weddiwaat boppam, dana jël dogal daal di génne listu candidat yi, Ousmane Sonko nekk le candidat de la coalition Sonko président, bokk ci élection yi, incha Allah, Sénégalais yi fal ki mu bëgg a fal. Léegi nag fan yi gis ngeen ni ñu ngi jéem a wut ci lu nu jafandu. Bi ñu demee ba xam ne ñaari juge yi àtte nañ, Sénat àtte na, ñëpp àtte nañ, Sénégal gépp sax àtte nañ, ñu xam ne kon foofa lañ jafandu woon dëgërul. Gis ngeen fan yi ñu yëkkati dossier Mame Mbaye Niang. Bi ñuy yëkkati dossier Mame Mbaye Niang, c'est parce que ñàkk nañ fële moo tax ñu koy yëkkati. Léegi nag li tax ñu yëkkati ko mooy dañoo jàpp ne mën nañ faa am dara luñ jafandu, parce que xam nañ ne seen yalwaan këpp na. Léegi nag dañ leen a bëgg a leeral yéen Sénégalais yi que boobu dossier tamit seen yalwaan këppuwaat na. Ni seen yalwaan këppuwaate mooy ci seen xarañte ak nekk ci dëgg, parce que Ousmane Sonko moo nekk ci dëgg, te boo nekkee ci dëgg, Yàlla day leeral sa xel. Ay avocats yi Ousmane Sonko dañoo soulever ce qu'on appelle l'exception d'inconstitutionnalité de l'article 260 du code pénal bi nga xam ni ñoom ci lañ sukkandiku pour daan Ousmane Sonko seen 6 weer yooyu ñu ko daan ci mbirum Mame Mbaye Niang, randal suñuy milliards ba noppi di porté waate plainte. Ñu ne dañ ko caa daan 6 weer. Léegi nag ñu ne ndax Ousmane Sonko daa duural Mame Mbaye Niang. Léegi nag loolu ñu wax, malheureusement pour eux, lanu daan Ousmane Sonko 6 weer, ñu ngi ko sukkandiku ci article boo xam ne dafa woroo ak constitution bu Sénégal ci article 8 bi. Donc l'article 260 bi ñu sukkandiku pour daan Ousmane Sonko 6 weer njum dul tëdd ba noppi di ko teg ay amende, boobu article ñu sukkandiku mënuñu koo appliquer Ousmane Sonko, ndaxte lañ fa wax ci article 260 ba dafa woroo wala dafa wuute ak li constitution bu Sénégal wax ci article 8 bi. Léegi nag comme avocat yi Ousmane Sonko soulevé nañ l'exception d'inconstitutionnalité, maanaam woroo bu am ci liñ daane Ousmane Sonko wala fi ñu sukkandiku pour daan ko ak li constitution bu Sénégal wax, liñ bokk ñun ñëpp. Kon léegi li loi wax, te professeur Sidi Alpha Ndiaye démb rappelé ko ci texte bi mu bind, Sénégal yëpp partagé ko, mooy Cour suprême naam jàpp na datu le 4 janvier pour àtte mbirum Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ci cassation, mais munu ko àtte tant que Conseil constitutionnel vidéwul li nga xam ni moom mooy exception d'inconstitutionnalité bi nga xam ne les avocats de Ousmane Sonko ñoom ñoo ko soulevé. Kon ça veut dire en termes clairs mooy lan? Mooy su fekkente ne yoon lañ doxal, 4 fan ci weeru janvier bii nu jàpp mbirum Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko, kenn mënut a àtte, parce que dañoo Cour suprême, selon la loi organique de De la Cour suprême et du Conseil constitutionnel. Il faut mu saisir le Conseil constitutionnel. Bu Conseil constitutionnel àddoo ba pare wax ndax article boobu dëppoo naa constitution bi wala dëppoowu la constitution bi. Cour suprême nag amul benn sañ-sañ ci naan non, exception d'inconstitutionnalité bi avocat yi Ousmane Sonko soulevé jaar na yoon wala jaarul yoon di apprécier. Amul fenn fu mu mën a apprécier. Loi bi may ko. Conseil constitutionnel kese kot dong moo ko mën a àtte. Bu ko àttee ba pare nag, su ne waroo am na, mooy kon lu ñu daanoon Ousmane Sonko nërmeelu na. Bu nee waroo amul, moom muy doog a programmer audience. Lii mooy dëgg, lii la yoon wax, du samay wax. Loolu lañ tënk ñun àdduna, ñun Sénégal gépp. Kon nag li ñu bëgg a wax foofu mooy, li ñu bëgg a wax foofu kon ci gàttal mooy Ousmane Sonko candidat la, incha Allah, ci élection yi nu jëm. Seen njuuj njaaj yi doon yëpp xëpp na seen kaw. Jàpp naa ne tey Macky Sall ca palais, bu dee am na ku muy mere, bokk na ci ñaar nit yu mu war a mere, ndax li ko dal ñoo ko yóbbee. Ñaar nit yi mooy kenn ki mooy Moustapha Diakhaté mi ko waxoon ne ko dàqal Ousmane Sonko ci fonction publique. Jàpp naa ne Macky Sall tey bu toogee ci palais bi di rëccu, loolu bokk na ci lu muy rëccu. Kim ciy teg mooy Ismaïla Madior Fall mi ko gëmloo ni ko Ousmane Sonko ñaari nit la, Ousmane Sonko bi sàcc portable bi bokkul ak Ousmane Sonko bi nga xam si moom lan jàpp. Donc dafa am ñaari Ousmane Sonko yoo xam ne wuute nañ ba koo xam ne àtte nañ ko te fekkewu ko. Loi bi ni buñ ko xasee jàpp, lan ko àtte woon nërmeelu na, lan ko daanoon nërmeelu na. Moom Ismaïla Madior Fall dem ca palais ba toog ak Macky Sall. Xëy na ndeysaan xamul dara ci droit, mais bu xamoon ci droit dara dina xam ni kii li mu koy wax, waxam ji muy wax ajulum ngooñ. Mu gëmloo moom Macky Sall ni ko Ousmane Sonko min jàpp wuutewul ak Ousmane Sonko min doon topp boobu léegi. Léegi nag loolu moo dugal Macky Sall ci erreur. Léegi nag juge yeeg ñëpp xam nañ ne ay tappale la. Donc Ousmane Sonko mi nu jàpp heure bi mënatuñ koo gàll lenn lu jëm ci mbirum procès boobu, ndaxte ban koy atte fekkewu ko woon. Te loolu buñ la attee te fekkewoo ko ci mbirum crime, buñ la jàppee day nërmee la lépp luñ la daanoon. Kon loolu leer na nañ. Kon ñaar ñii nga xam ne ñoo dugal Macky Sall ci erreur yi mu def, di jaay doole doomu jàmbur ba àgg fi mu àgg, di ñoqali di dem, di ñoqali di dem, ba Yàlla subhaanahu wa taala ñëw arrêté ko ni ko: "Hey président Macky Sall, mbir mi nag fii la mën a yem, bàyyil Sénégalais yi ñu àtte." Kon nag ñu ngi xaar Sénégalais yi, incha Allah, le 25 février 2024, incha Allah, ñu fal massivement le président Ousmane Sonko comme cinquième président de la République du Sénégal. Léegi nag.